retrouver ay ingénieurs en et cetera. Est-ce que ñoom amuñu peut-être kenn dellu ci seen métier de base peut-être loolu?
Mais non, mais pourquoi?
Très bien.
Pourquoi?
Loolu beneen questionnement la. Alors Modou Fofana, désamour entre Macky, Barth et Khalifa, qu'est-ce qui se passe après le dialogue? Doy na waar de, jubootuñu di gisatuñ leen ñu juboo.
Oui, peut-être je ne vais pas faire de la météo politique. J'avoue que j'ignore véritablement lan moo war a mën a xew seeni diggante. Ce qui est clair mooy Barthélémy Dias, discours génn na justement pour parler de son contentieux bi nga xam ne am na ko te ñu war a Cour suprême war ci àddu. Ni ngi koy wax naan du ci dem. En même temps mi ngi wax ne que position am tey peut-être mën na gàllankoor Khalifa lu mu mën a dem ci ak le parrainage des élus, ba tax mi ngi xalaat démissionner pour mën a jox son poste au maire de Grand Yoff, Madiop Diop. Bon, loolu peut-être mën nga jàpp ne il y a quelque chose qui se passe ci benn hypothèse. Mais beneen également, xam nga politiciens yi tamit tàmmal nañ ñu duñu gëm looloo xam te ne ni en réalité peut-être mën nga ne malaise de façade la. Or ëpp na loolu sax, réeroo amu ci. Xaj na ne il faut ñu mën a doxalee noonu pour yenn nii peut-être ni ñu koy waxee mën a dribbler askan wi. Mais pour le moment, parler de malaise, désamour seen diggante, lan moo ci war a xew? Bon, man c'est sûr que amaguma clairement li ci ay informations concernant justement ces désamours là. Mais quand même le discours de Barthélémy Dias war na mën a tax ci benn côté ñu mën a njort ne peut-être que il y a plus ce parfait amour là. Maintenant, lan moo ko waral, qu'est-ce qui est à l'origine de cela? Donc peut-être que les jours à venir nous édifieront bien sûr.
plus Justement, oui, allez-y, la Ahmed.
Xam nga dossier Barth bi dafa mel ni liñ naan en dents de scie, di yéeg di wàcc, di def nii, xoolal nii. Parce que Barthélémy Dias, dossier bi, jamonoy Ablaye Wade la. Bi Macky Sall bi ñu ko falee président de la République, décision yi mu njëkkeel, ah, bokk na ci Barth génn. Déggoo ma de. Barth génn. Coow amaat. Ñoom seen diggante ak Barth, Barth dellu kaso. Barth génnaat. Ñu ne dañoo mburoog soowaat. Léegi ñu waxaat encore malaise, ñu ne Barth encore day demaat Cour suprême. Man li ma jaaxal mooy, mais dossier Barth bi la moo tax ba boobu ba léegi ni le dossier Ousmane Sonko ak yeneen i dossier jaar nañ fi te moom mu jiitu woon Cour suprême te woowuñu ko woon.
Très bien.
Loolu est-ce que yéen jaaxalu leen? Ba pare gis nga réew mi dafa am loo xam ne dafa xew te dafa war a jóge. Am na ñenn ñoo xam ne jàpp nañ ne képp koo xamante ni nii àndoo ak ñoom, Macky nga àndal.
D'accord, mooy ñi nga xam ne pensée unique la ñuy bëgg instaurer.
Am na ci opposition bi, am tamit ci pouvoir bi, ku àndul ak Macky yow sa place du fenn fu dul kaso.
Très bien.
Looloo fi am de. Ku àndul ak Macky, ku àndul ak ñoom, yow Macky nga àndal.
Très bien.
Ku ànd ak Macky, kaso nga àndal.
Très bien.
Mais kon nit ñi fu ñu jëm?
Aywa, Mamadou Fofana, 25 journaux nag wax na ci actualité bi nga xamante ni moom moo di congrès d'investiture Bougane Gueye Dany de Gëm sa bopp. Ndaw ñi wuy si nañ ko bu baax a baax. Ci biir programme am mu bëgg sargal jigéenu Sénégal, ndax nee na jigéen ñi sonn nañu, lott nañu, kon nag président wala serviteur bu leen di dimbali la ñuy war a fal.
Oui, man peut-être que c'est un aspect de cet événement-là, mun naa wax ne déjà élaboré nañ ko, parler justement de la mobilisation, d'accord, mais man c'est un peu la quintessence du discours, moom mooy li nga xam ne moom ci gën a intéressé. Parce que tey jii nii, xam nga, le mot serviteur dafa nekk loo xam ne dafa am solo. Parce que politiciens yi tàmm nañ ci woy bu ma faloo dee dinaa leen defal lii, bu ma faloo dinaa nekk lii, bu ma faloo dinaa nekk lële. Mais boo xoolee par rapport ak les régimes yu ñu traversé lépp, da ngay gis ne loolu ñu waxoon ak li ñuy jëfee après day ute. Maintenant tey dëkk bi gis nañ ne am na ay jafe-jafe. Lan nañu gën a soxla? Mooy koo xam ne kuy liggéeyal dëkk bi. Parce que boo waxee wàllum serviteur, en toile de fond il y a ce qu'on appelle le patriotisme. Parce que ku bëgg réew moom mooy taxaw pour ne leen man de bëgg naa nekk seen jaam pour liggéeyal leen. Et tey jii nii Ce patriotisme là bi nga xam ne moom nañuy xool ci ngu ci suñuy njiit, moom nañu bëgg suñuy njiit yi di ko doxee, ñu mën di sàlloo ak lépp li nga xam te ni moo jëm ci gën a aar dëkk bi ak gën a jàppale dëkk bi ci lépp loo xam te ni moo jëm ci ressources yi nga xam ne ñu ngi ciy jëm di gaz ak pétrole, redistribution bi ku nekk mën ci gis boppam. Tey jii nii loolu mooy li nga xam te ne nii moom moo am solo. Donc le mot serviteur dafa nekk loo xam te ne nii dafa am solo, surtout ci jamono ji nga xam ne am nañu ay jafe-jafe, notamment en Afrique et rawatina fii ci Sénégal, par rapport ak justement nos dirigeants. Beneen bi, pour terminer justement, parce que Mantoulaye day commencer revue des titres bi, les femmes occupent une place boo xam te ne nii bu am solo la. Te tey jii nii gis nga un programme, te loolu dafa am solo. Gis nga mbir mi yépp tey jii nii, discours Bougane, ce que les gens vont retenir, c'est le programme bi nga xam ne moom la war a jaay sénégalais yi, parce que sénégalais yi ñoom ak politiciens yi seen diggante, boo xoolee da ngay xam ne askan wi dañoo raw politiciens yi. Maintenant nag, pour loolu noonu nga mën ci tënku ci ne man de bëgg naa dagaan baatu askan wi, il faut nga am un programme bien élaboré, adossé ci li nga xamante ne nii tey mën nañ jàpp ne c'est les urgences ou les priorités des uns et des autres, nga mën ko dëxëñ. Te loolu li la koy may moom mooy chance bi nga xam ne am na ko tey, parcourir peut-être lu ñuy wax l'intérieur du pays, dem ci contrée bu ne. Bu ko defee, ça te permet tey jii nii nga mën a xam c'est quoi les problèmes, lan nga war a mën a proposer comme solution et ci yan anam nga ko war a mën a defee. Et dans ce cas, logique boobu noonu, suite logique boobu noonu bu amee, da lay permettre tey li ngay jaay sénégalais dinañ mën a xam ne kii de lim ñuy jaay nekk na programme boo xam ne bu réaliste la et réalisable, parce que sénégalais yi ku jàpp ku ne dañuy nelaw, yow yaay nelaw, parce que mu sangu nañ mais demuñu bay nelaw. Lépp bépp kàddu boo yëkkati xam nañ fooy daanele.
Très bien, merci beaucoup Mamadou Fofana. Wax nga ko, Mantoulaye ci bundu yi dafa dikk ngir jukkil ñu yéen kay xëy fësal. Maa ngi lay nuyu, Mantou.
Maa ngi lay fay, Asma Khadija.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Naka sa week-end, neexoon na?
Waaw, neexoon na, macha Allah, noppalu nañ bu baax.
Macha Allah.
Mon ami, maa ngi lay nuyu.
Kii kan la ni dëgg neexul baax. Jaajëf waay.
Bàyyi ma.
Ah, ma def ci ko.
Père.
Ma def ci
Maa ngi lay nuyu.
Maa fi ene.
Su ne maa fi rek sama xol bi sedd.
Ah waaw, mooy sa baay.
Jabar ji nee na ko bu la taaw bi woowee doo nelaw. Nekk di kaas di jaabante ci kër gi, te bu dee ñun la doo ñu faale, da ngay tëddal ba suba.
Waaw, ku la laal xam.
Mooy sama baay, dëgg la de, wax dëgg Yàlla mooy sama papa, dëgg la de. Simon, maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaw, fii nii maa ngi leen di nuyu, di commencer li nga xam ni moom moo gën a fës ci yéenekaay yi ak yéenekaay bii di La Tribune. La Tribune nag dafa xëyee tey li nga xam ni moom moo di investiture bu Bougane Gueye Dany, meeting d'investiture bu mag boo xam ne daal dinay am ci place de la Nation ci samedi bi. Daanaka Sénégal gi yépp daal di wuy si. Man nag bu benn terme moom rek laa jàpp, benn dëkk boo xam ne man moom laa jàpp ci mulim yépp, Tomboronkoto. Dëkk boobu daf ma neex. Bougane nee na Tomboronkoto wuy si na ko. Daanaka Sénégal gi yépp daal dinañuy wuy si nga xam ni moom mooy njiital Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany. Loolee la Tribune yéen kaay daal di xëyee. Waaye Bougane yemu ca. Gannaaw bi nga xam ne janoon na ak Sénégal yooyu yëpp, daf leen xamal ne dinaa joyanti Sénégal, waaye itam dama leen jox ab livre programme boo xam ne Tekki la tudd. Ci livre boobu ci la ñuy sukkandiku ngir joyanti seen fexe ba sénégalais bu ne daal di tekkee ci réew mi. Bougane naan leen bu leen déglu ñi leen di gëmloo ni réew mi ngeen nekk ni Sénégal mënu leen fi toog tekkee fi. Mun leen déedéet, réew mi mën ngeen fi tokkee fi, te bu ngeen jëlee livre programme bu Tekki bi di ngeen xam ne man Bougane engagé naa ngir transformer Sénégal. Fasuma yéene nag nekk père de la nation comme ni ñu koy waxee sunu président yi jiitu. Bougane ne fasuma yéene nekk gardien de la constitution, waaye itam damay nekk seen jaam, seen serviteur. Sénégalais yéen ngeen moom ma, seen soxla ma koy jaamu. Mu xam leen ni nag parrainage yi ñoom jeexal nañ ko 15 fan ci ginnaaw, waaye itam fas nañ yéene bés bu leen Yàlla joxee réew mi, 100 milliards at bu 100 milliards at bu Yàlla sàkk ñu jébbale ko ngir daal di financer li nga xam ne moom moo di soxna yi. Daal dinay ñëw moom Tribune yéene kaay it lu jege 7 millions yoo xam ne jëloon ko soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Njaareem di Jurbel. Forum d'animation socio économique ngir soxna yi moom moo ko daal di def. Loolee nag ministre de la femme Fatou Diané moom moo def jéego bu am solo boobee. Tribune yéene kaay dañ ñëwaat ci marché gré à gré nga xam ne 71 milliards la. Marché bii nag, ki nga xam ne moom mooy directrice générale bu société bii di Taxaar Project, Fatou Kiné Cissé.
Daal dinay weddi Marie Khémesse Ngom Ndiaye, daal di sàkku nag ñu daal koy tekki ndombal tànkam. Conférence bi nga xam ne ndaw yi lañ ko daal di jagleel mi ngi ci Tribune yéene. Waaye tam Matar Ba mi nga xam ne moom la ñu invité woon ci Sen TV ci week-end bi, xamle na ni lépp loo xam ni wax nañ ko daal dinay waroo ak détournement. Waaye tam Tribune dafa ñëw ci lu am solo. Matar Ba ndànk ndànk.
La wax moom nee na li Cour des comptes wax, nee na détournement amu fa.
Nee na amu fa.
Nee na Nuroowul détournement.
Kon lan moo fa am? La niroowul la.